Tali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu ajjuma 11 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1261 test yi ñu def, 43 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, 22 ñoo ci cas contact, mooy ñi nga xam ne mbas mi laal na leen waaye day fekk ñu jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Ñeent cas ñoo ci importé, mooy ñu jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 17 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Saraya am na ci ñett, Kër Massar am ci ñaar, Kolda ñaar, Fann am ci benn, HLM Patte d'Oie benn, Joal benn, Kédougou benn, Mbao benn, Ouakam benn, Pikine benn, Popenguine benn, Rufisque benn ak Touba am ci benn. 143 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 30 ñu nga réanimation, kenn ñàkkul bakkanam bésu démb alxames 10 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,493 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 10,300 50 wér nañ si, 293 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 3549 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu nekk hôpital, Yàlla yëkkati leen ak jàmm ba ñu ñibbi seen kër. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk, te di ci fàttali yenn yi, di leen wax ne ngeen aar seen bopp, aar seeni njaboot ak aaraale askan wi. Na ngeen bàyyi xel ci mbir yi may wax nii, mooy maanaam mesure barrière yi ñu sàmm ko lool, mooy nit ñi di jëfandikoo seen masque. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Masque tamit, nit ñi tamit dafa war a fu mu toll di raxas say loxo ak ndox ak saabu. Mun na nekk soo amee gel tamit mun nga ko jëfandikoo. Nit ñi tamit di def li ñuy woowe barrière distance physique, mooy maanaam di bañ a jegeyante yooyu ci yenn bërëb yi. Nit ñi.